Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañuy door li nga xamante ni moom la ñuy tuddee revue de presse sportive, muy kayiti xibaar yi nga xam ne dañuy yëngu ci tàggat yaram. Li nga xam ne fesal nañ ko ci seen xët wu njëkk, ñu dooree ko ci réew mi ak Record gi nga xam ne dafa xëy ci championnat yi nga xam ne war nañu ko door tey jii foofu la ca bitim réew. Bokk na ci Bundesliga bi nga xam ne kii di Sadio Mané fa lay footballé, mu ñii di waa Bayern mën na ci war a jouer seen digganteeg Francfort. Tey ci ngoon lay doon, ci àjjuma ji bu 18h30 jotee, ak match bi nga xam ne tam Crystal Palace war nañ ko jouer seen digganteeg ñii di waa Arsenal, mu war a ubbi li nga xamante ne mooy English Premier League bi. Ajaccio tam war a jouer seen digganteeg ñii di Lyon. Loolu lii di Record daal dina koy xëy fesal, muy ñetti match yi nga xam ne mooy ubbi ñetti championnat yi nga xam ne bokk na ci championnat yi gën a mag foofu la ci Europe. Ba tey ñii di Stade ci loolu la ñuy ñëw, waaye moom dafa ñëw ci beneen côté, muy gaynde yi nga xamante ni kat ñu ngi war a tàmbali seen saison, te ñu gisoon ne kat seen transfert ñu ngi ko doon tudd te mujjul sotti. Moo tax mu ne saison bu jafe bu métti moo ngi leen di xaar. Ku ci mel ni kii di Gana Gueye, Abdou Diallo, Alfred Gomis ak ki nga xamante ni sax mooy Bamba Dieng, nga xamante ni ñoom ñëpp noonu la leen tudd ci ay club di seeni transfert mujjul sotti. Mu mel ni ku nekk ci ñoom daanaka club ba nga nekk soxlaatu la, wala bokk la nga fa doonoon daaw nekkatoo ko fa ren. Ñu gis ne seen transfert yooyu sottiwul, comme Gana Gueye ñu ngi ko doon annoncé ci Everton, ba tey jii dégguñ dara lu ci sotti ci mbir moomu la. Alfred Gomis waxoon nañu ko ne bu toogee foofu it, dégg nga, second choice lay doon, maanaam soit numéro 2 foofu la ci Stade Rennais. Abdou Diallo moom naka noonu, ndax kat li nga xamante ni mooy ab transfert am ba fi ñuy waxee dara sottiwu ci, te ñu gis ne maanaam ñii di waa Paris daanaka bëreetuñu soxla ci moom trop. Bamba Dieng mu ngi dund jafe-jafe fan yi, moo tax mu ne saison bu metti mu ngi leen di xaar ñoom ñii nga xamante ni doon nañu soxla seen départ, seen i club doon na leen pousse pour ñu dem, waaye loolu yëpp mujjul sotti ba fii ñuy waxee. Ba tey dellu si na ci li nga xamante ne mooy tàmbali Bundesliga bi nga xam ne ñoo ngi koy xaar tey ji ci ngoon. Nee na Sadio Mané ci ajuma tey ji maanaam war na tàmbali li nga xamante ne mooy ab défi boo xam ne daal bu difficile la, comme remplaçant wu kii di Lewandowski. Voilà, ndax xam ngeen ne Lewandowski moom daraan marqué bii yu bari. Bu fekkente ne nag foofu la ñuy xaar ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, loolu yaakaar naa ne comme ni mu ko waxee, défi bu difficile lay doon ci ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Dellu si na tam ci li nga xamante ne mooy match yi nga xam ne war nañ ko amal foofu la ca Angleterre ak ca France, ci yeneen dëkk yi nga xam ne tey ji war nañoo door lii di seen championnat. Loolu yëpp Stade dal dina ci xëy ñëw. Bu ñu jàllee nag ca bitim réew, kii di xibaar bi ñuy wax Super mu dafa xëy ñëw ci li nga xamante ni mooy transfert Cillessen, nekkoon gardien bu Valence wala nekkoon sax ancien gardien bu Barcelone. Jamono bii nee na delluwaat na dëkkam de, muy Hollande gëmu dëkk, nee na ñibbi na fa. Voilà, kon moom kii di Cillessen foofu lay évoluer ci saison ren bile. Valence nee na Valence jamono bi ñu ngi travailler, ñu ngi liggéey bu baax a baax ngir dégg nga maam départ ki nga xamante ne mooy Max, waaye itam arrivé wu kii di Arthur. Arthur mooy joueur Barcelone wala ancien joueur Barcelone boobu nekk ci Juve. Fi mu ne nii ñii di Valence nee na ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax ngir daal di koy indi balaa saison bi di door. Nee na 11 at gannaaw boo xamante ni kii de Roger Marti mu ngi woon foofu la ca Levante, 11 at ya mu fa def nee na jeex na, ndax daal dina fay jógee dem signé ji ci club bii di Elche, moom attaquant Levante bii di Roger Marti. Voilà, bu ñëwee ci Mundo Deportivo, moom itam dafa xëy ci li nga xamante ni moo ñeel wàllum Barcelone ak kii di Pierre-Emerick Aubameyang mi nga xam ne ñu ngi doon séentu ne amaana dina dem fële ca Chelsea. Chelsea ñoo ngi koy topp, waaye Mundo Deportivo li mu xam ne mooy kii di Aubameyang demul fenn. Nee na waajul, puusul, paasul, fi mu toog lay toog. Voilà, gars yi dalal seen xel, du dem fenn. Ba pare ki nga xamante ni mooy Pierre-Emerick Aubameyang sax moom nee na dafa bëgg a toog ci club boobule, ndax moom ragalul li nga xamante ne mooy concurrence. Gannaaw boo xamante ni Barça dañoo signé Lewandowski, moom nee na ragalul li nga xamante ne mooy concurrence. Kon foofu xel day dal ci ne amaan na dina des foofule. Voilà, kon Mundo Deportivo loolu la daal di xamle. Nee na Aubameyang waajul, demul fenn. Nee na Piqué ak Busquets yëpp ubbeeku nañu ngir wàññi seen salaire, gannaaw boo xamante ne Barça moo koy sàkku ci ñoom ngir ñu wàññi seen salaire, ngir ñu mën a inscrire yeneen joueurs yi nga xamante ni ñoom ay gan lañu. Kon bi mooy ñaareel bi yoon wala ñetteel bi yoon ñu leen di sant li ni mel, ñu koy sàkku ci ñoom. Mu mel ni fi mu ne nii bu dee saison ren bile, ñii di Barcelone wàññiloo waat nañu gars yi seen salaire. Nee na xaalis bi dina gën a bari, bor yi dina gën a bari digganteem ak joueurs yooyu nga xamante ni ay cadre lañ ci équipe boobule. Kon Piqué ak Busquets yëpp daal dinañuy nangu, nee na dinañu wàññi seen salaire, su ko defee ñu mën a inscrire gan yooyu nga xam ne daal dinañ leen di signé. Nee na benn at la diggante bi Messi demee ak léegi, muy départ boo xamante ni nekkoon bu métti ci moom ak ñi nga xamante ñooy safoo Barcelone yëpp. Nee na ba baax léegi bu ñu koy xayma ci at lay toll, ni ki daaw ci waxtu wii la woon. Ba tey ñëw na ci mbirum ki nga xamante ne mooy César Azpilicueta.
Bi nga xam ne ñu ngi doon séntu ak demam foofu la ca Barça, nee na César Azpilicueta mujj na des foofu la nga xamante ni mooy ca Chelsea. Voilà, kon Barça gi nga xam ne ñu ngi ko doon xaarloo, nee na César Azpilicueta xaarul leen, yokk na yeneen 2 ati contrat, des foofu la ca Chelsea Football Club. Ñëw na tam ci mbirum ki nga xamante ne mooy Riqui Puig bi nga xam ne dafa dal di signé 3 ati contrat ak Los Angeles Galaxy. Loolu yëpp ñii di Mundo Deportivo daal nañ ci ñëw. Sport moom tam ci loolu la ñëw ci mbirum César Azpilicueta, ci la njëkk a xëy. Voilà, nee na César Azpilicueta xaarul Barcelone, moom daal dina yokk li nga xamante ne mooy contrat am ba 2024. Voilà, nee na ñi nga xamante ne ñoo di Barcelone fi mu ne nii ñu ngi jàngat mbiru ki nga xamante ne mooy Meunier bu Dortmund. Fi mu ne nii ci moom la ñuy dégg maam jublu, jéem a xool nu ñuy def ba indi ko. Loolu Sport moo ko daal di indi. Ba tey moom tam daanaka dafa ñëw ci li nga xam ne Mundo Deportivo indi na ko rek, mooy lu aju ci Pierre-Emerick Aubameyang. Nee na Xavi nee na Aubameyang demul fenn, day des ci club boobule di FC Barcelone. Voilà, ñëw na tam ci transfert Messi bi nga xam ne xewoon na ni ki daaw. Nee na ba baax léegi bu ñu koy xayma 365 jours la. Ñoom waa Sport ñoo dal di xëy indi lu ne mel. L'équipe moom tam dafa ñëw ci tàmbali saison gi nga xam ne war na am ni ki tey ji, rawatina match bi nga xam ne war na dox diggante Olympique Lyonnais ak Ajaccio. Voilà, loolu la l'équipe dal dina ci xëy ñëw tey ji. Nee na saison bi ñu ngi koy door, waaye ba tey ji comme ni nga xam ne noonu la demee woon lay demee waal. Paris Saint-Germain mooy favori, loolu mooy li nga xam ne moo am. Waaye itam ñii di Ajaccio ak Lyon ñooy ubbi li nga xamante ni mooy dégg nga maam lang gi tey ji. Loolu la équipe dal dina koy xëy ici. Bu dee ES moom tam dal dina ñëw indi li nga xamante ni moo aju ci dégg nga wàccaay bi nga xam ne ñii di waa Real Madrid ñoo ngi koy am ci li nga xam ne mooy Super League. Waaye mu ñëw tam ci li nga xam ne mooy championnat yi nga xam ne war nañ ko tàmbali ni ki tey ji. Nee na trois grands championnats yi tey war nañoo door, muy Ligue 1 bi, Bundesliga bi ak li nga xamante ne mooy English Premier League bi. Mu ne Haaland, Mané ak Mbappé entre autres, nee na ñoo dinañu dugg ci langue gi ci ngoonu tey ji. Voilà, loolu mooy li nga xam ne moom la ici. Ba pare ñëw ci li nga xamante ne mooy City, Bayern ak Paris Saint-Germain. Nee na mooy ñetti club yoo xam ne ñooy favori ci championnat yi nga xam ne war nañoo door ci ngoonu tey ji. Loolu ñii di ES wala AS dal dinañ ci xëy tey jii. Bu dee kayiti xibaar yi foofu la ci dégg nga Angleterre, ba tey dañuy daal di xamle ne li nga xamante ne mooy des ak Cristiano Ronaldo ci club boobu di Manchester United mën na nekk, ndax fi mu ne nii ki nga xamante ne mooy Anthony Martial dafa daal di am li nga xamante ne mooy gaañu gaañu, te loolu nag mooy forcer Cristiano Ronaldo ngir mu def li nga xamante ne mooy demi tour, delluwaat fi mu ne nii ci club boobu la. Maanaam amatul fenn fu mu mën a dem lu dul toog, ndax moom ci moom la ñuy compter ngir jouer li nga xamante ne mooy première journée bi foofu la ci Angleterre, ndax kii di Martial dafa gaañu te Cristiano Ronaldo ci moom la ñu wéeru fi mu ne nii, moom moo war a mën a dimbale Man United ba ñu gagné li nga xamante mooy première journée boobu. Loolu moo tax nee na day des ci club boobule di Manchester United. Ba tey Sun Sport dafa dal di xëy moom itam ci mbirum English Premier League boobule. Nee na war nañ ko door. Kii di Mikel Arteta dafa dal di dégg nga maam yëkkati bëtam ci beneen niveau. Voilà, fi mu ne nii loolu la dal di gis. Voilà, fi mu ne nii nee na kii di Arteta mu ngi gis daal beneen level. Xam ngeen ne Arsenal ren ji dañoo def transfert yu am solo, jënd joueur yu bari, waaye mu war a am ay départ te ñu dal di daal liggéey liggéey bu am solo. Moo tax fi mu ne nii nee na fi mu ne ñu ngi leen di séntu ca beneen level. Arteta foofu rek la teg bëtam fi mu ne nii. Ñi nga xamante ni nag ñoo di Daily Express Sport, ñoom itam dal dinañ ñëw ci dellu si waatu kii di Pierre-Emerick Aubameyang ci English Premier League bi. Ñoom ñu ngi koy dundee yaakaar ba tey. Nee na gannaaw 7 weer képp Aubameyang mën na dellu siwaat ci championnat boobu li di Angleterre. Marca la ñu koy jeexale, moom dafa daal di xëy ci li nga xamante ni mooy wàccaayu Real Madrid yi nga xam ne mu ngi ko amal ci Super Coupe bi. Nee na ki nga xamante ni mooy Carlo Ancelotti mu ngi séntu li nga xamante ni mooy juróom-benneelu tiitaram. Voilà, fi mu ne nii mu war a nekk nag ñeenteelu Super Coupe am ci dégg nga maam club boobu di Real Madrid. Fi mu ne nii loolu lay séntu. Nee na Ancelotti mu ngi bëgg a gagné li nga xamante ne mooy ñeenteelu Super Coupe d'Europe am. Voilà, waaye nag mu ngi gëm ne Super Coupe d'Europe boobu ci Real Madrid la ñëw, ndax moom moo leen di tàggat ci jamono bi. Nee na Real Madrid nag fi mu ne nii gis na ni daal ñu ngi ci li nga xamante ne moom la ñuy tuddee top shape, maanaam équipe bi daal fi mu ne nii mu ngi am taxawaay bu dëgër ci dugg gi ñu war a dugg ci jogante googu. Donte ne nee na am nañ li nga xamante ne mooy disadvantage, ndax ki nga xamante ni moo di Francfort gi ñu ci war a janool, moom moo war a njëkk a door li nga xamante ne mooy championnat am, ndax dana jouer avant li nga xamante ne mooy Super Coupe bi. Waaye nee na loolu ñoom jaaxalu leen. Ñoom daal fi mu ne nii gëm na ni équipe am bi pare na te dinañu jouer gagné li nga xamante ni mooy trophée boobule. Moom kii di Carlo Ancelotti moo ko wax ci kayiti xibaar bi di Marca. Voilà gars yi, yaakaar naa loolu lañ gënoon mën a jàngat ci li nga xamante ne moo gën a fës ci bopp kayiti xibaar yi foofu la ca bitim réew ci wàllum tàggat yaram ak sax fii ci réew mi. Ñu leen di wax ngeen continuer di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.